Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.
Alaaji Bulaay pro auto, maa ngi siyaar wala pro lavage.
Waaw, maa lay ziar mu daan ta naka mu lépp jàmm.
Sant rek.
Yaa ngi cool ah.
Yaa ngi si jàmm.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Le premier janvier, Balla Gaye Boy Niang.
Waaw, lamb ju neex ah, lamb ju neex dëgg Yàlla. Waaw, di leen xaar lamb ju neex sax. Waaw. Te ñaari mbëri liggéey nañ, ñemante nañ.
Tey yaakaar naa ne am nga loo xam ci làmb lu bëree bëri. Combat boobu nan nga koy gisee? Mën nañoo mi-temps.
Combat bi man sama gis-gis yaakaaruma mu gaaw.
Mu gaaw.
Yaakaaruma ko quoi.
Nga yaakaar dañ koy tëj.
Parce que bu dee dañu bëri stratégie, sama jàngatu bopp, Balla Gaye day taxaw def round d'observation, te Boy Niang du tëb rek dem songi Balla Gaye. Il faut mu def round d'observation, ñu jàngante. Waaw, loolu laa.
Combat mi-temps mën na ca mi-temps.
Mi-temps mën na ci am, mi-temps mën na ci am, parce que Balla Gaye dina taxaw xaar Boy Niang, xool lu mu indi ndax mooy xale, mais bu gisul lu mu xam, Balla Gaye day dem.
Ana Modou?
Modou mu ngi si jàmm.
Ndaka làmb ji moom dañ koo gëj a gis.
Waaw, mu ngi fi, xam nga rek, nekk ci ruqam di entraîner di xaar, waaw.
Xalaat nga mu dellu si waat lu yàggul dara?
Bu soobee Yàlla, incha Allah, bu yàgg dara dinañ ko dégg léegi, incha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Sama xarit.
Naka?
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant waaw.
Xanaa fan yii entraînement o?
Non, man.
Doo dawi tuuti?
Non, temps damaa xaw a sonn.
Ah, doo ànd ak càppaacoli dawi tuuti?
Càppaacoli non, càppaacoli attanu ma rythme.
Wóorul.
Waaw, attanu ma.
Mais noo gisee làmb ji tey?
Waaw, lamb ji neex na de. Lamb ji neex na de. Ñaari espoir yoo xamante ni lamb dafa am ci ñoom yaakaar. Gamou Gueye ak Tapha Mbeur, ñoom ñaar ñëpp ay mbëru gox lañ daal. Vraiment animation bi neex na. Amateur yi ñëw nañ, mais nag dafa am benn particularité ci man, mooy Jules Baldé Junior bi nga xamante ni tey moom la ñu tuddee drapeau bi, ndeysaan, mu nekkoon suñu xarit, nekkoon suñu frère. Yàlla suñu borom jël ko, ñii ñaan Yàlla suñu borom ñii ñaan Yàlla suñu borom yeesal yërmande ci kawam te xare ko aljana.
Waa Guédiawaye
Mu nekkoon ku baax, macha Allah.
Mais waa Guédiawaye lay ruube de.
Waaye lii rek lañu am ci làmb ji, wax rek, wax ju bëri kese lañu am ci.
Ñeme nañ leen de.
Wax ju bëri kese lañu am ci làmb ji.
Wax nen.
Dañuy soulagé wu nii di génne pression bi kese.
Mais fi mu ne nii dëkk bi tàng na, coow li yëpp la première.
Ah.
Dëkk bi tàng na jër.
Lu gaa yi wax?
Ah, gars yi kay li ñu wax bëri na.
Ah, mais Yàlla baax na. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm rek, c'est le plus important quoi. Xam nga luñ doon xaar ay at, ay weer ba ay bis des ci. Lépp solo mooy ñu ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu wér, may ñu fekkee ak tal, ñun ñëpp kenn bañ a manqué, incha Allah, ba bis ba.
Blessure bi fan la am?
Non, blessure moom.
Amul Pikine?
Ah.
Amul Pikine?
Pikine.
Waaw.
Non, vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Boy Niang moom mi ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla nag Yàlla xeeb dool li gën ñoo musal rek. Waaw, mais wax dëgg Yàlla am dara jotul.
Dégg naa ñu ne dina am ci dugal médical de, déggoo?
Non, gars yi waaye nañ bàyyi yooyu, waaye lamb ji ñu waaj ay at ba mu des ay fan di wax ay médical ak yooyu, vraiment nañ bàyyi yooyu. Nañ ñaan rek, xam nga njort day rafet.
Waaw.
Nañ ñaanal ñaari mbër yi, Yàlla may leen jàmm ñoom ñaar ñëpp, muy Balla muy Boy Niang ak ñi ànd ak ñoom, Yàlla may leen wér ñu fekkee tal, incha Allah. Lamb jooju il faut ñu bëre ko, incha Allah, le 1er janvier. Mënul ñàkk, ah ñu bëre ko.
Balla jëli naa ko, nee na dégg na leen yéen ñëpp li ngeen wax, mais mbapat la sekk ak yéen.
Balla moom tamit nee ko dégg nañ ko moom.
Lu ma?
Moom ñi mu àndal li mu wax lépp ñoom dégg nañ ko, mais bala moom mbapat moom day xeex ba pare.
Nee sekkut ak yéen xeex, mbapat rek.
Balla liñ koy def du ko sañ a bañ, incha Allah.
Par force la.
Par force ci kàttanu Yàlla.
Mënu cee mucc.
Balla ñoo koy diriger, incha Allah.
Diriger nga ma wax de.
Waaw, ci kàttanu Yàlla, waaw.
Pourtant nee na li ngeen waxoon da ngeen cee génn de, une minute beeg 5 minutes.
Waaw, na gérer boppam rek.
Bu mu lijjanti lu ñuy indi ak lu ñu wax, na gérer boppam rek moom.
Na xam géntam.
Voilà, na xam géntam rek. Moom bu soobee Yàlla lu mu bëgg dina ko fekk.
Mais Kébé, est-ce que bëreeg Balla Gaye tëj barrière yi fii bàyyi leen ci biti?
Mais Balla mooy kan?
Mooy Omar Sakho.
Mbër mu am victoire am ay défaite.
Mooy roi des arènes.
Ex roi des arènes.
Waaw, enjeu di ko xëccoowaat.
Bëre am ay victoire.
Waaw.
Bëre am ay défaite.
Waaw.
Mais jeex na. Génnul mbër, mbër kese la.
Yeneen bandi géew la de.
Ah?
Bandi géew.
Non, méttiwul. Balla méttiwul.
Ah. Mais nee na nag buñ tudd maanaam Balla Gaye wala ñuy tudd Double Less di tudd keneen, parce que li mu def ci làmb ak papaam li mu def ci làmb.
Làmb ji moom du làmb papa yi. Papa yi moom xam nga fi mu ne nii lan lañ warloo ak ñoom. Suñu papa Double Less di ñaan Yàlla na Yàlla gën a wàcce yërmande ci kawam. Père de Gaulle Yàlla suñu borom gën a guddalu fanam may ko wér. Ay mag lañ fi mu ne nii, jox leen seen wàccuwaay rek ak tatagal leen. Làmb xale la, nañ bàyyi parce que waajur yi kii wuñ loolu. Balla Gaye ñi ko daan ñëpp kan moo ci am papaay mbër? Kan moo ko ci am? Làmb ji du foofu. Ay sama papa def na fi li c'est bien beau. Mais affaire bi du diggante papa yi, diggante doom yi la.
Waaw.
Kan moo jur Sa Thiès?
Ndeysaan.
Kan moo ko jur laa?
Double Less.
Takkusaanam beeg Boy Niang nu mu demee woon?
11 mars la woon 2018.
Nu mu demee woon?
Baat ak toog. Mais mag ji la de.
Waaw, mag ji la, amul problème.
Nee na da ngeen a daan Sa Thiès mel ni gëmewu leen victoire.
Waaw, bàyyi ko, waaw mën na nekk. Parce que la ca laxasu ca làmb jaa taxoon. Dañ ko laaj mu jàpp rakkam ci loxoom indi ko ci plateau. Ne booy yi lappi-lappi buñ ma joxee avance bi ma yóbbu ko. Ñu jël avance bi mu indi Sa Thiès ñu corriger ko. Moo tax fu mu toog bu ko bëggee fàtte ñu fàttali ko loolu, rafraîchiral ko la mémoire, wax ko na ko yàggul.
Actuellement Thiapathioly ci ban forme la ne?
Macha Allah, le premier rek lay xaar. Te xam nga Bombardier dafa am lu mu fentoon. Jeexaat foofu rab doom delloo fa sab loxo.
Loolu ngeen andi. Jeexaat ngeen andi dimanche.
Yàlla Yàlla teel jàmm.
Allahumma amin.
Réew mi Yàlla def ci jàmm.
Allahumma amin.
Balla na teel a ñëw rek.
Incha Allah. Ñëw moom dina ko def moom.
Na teel. Waaw, moom na teel a ñëw rek incha Allah.
Ah.
Waaw, loolu rek lañ koy ñaan.
Jaajëf. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Presse.
Maa lay nuyu.
Ci diggante Thiat Daouda Fall ak Gine bu Yoff.
Waaw, incha Allah le 21 janvier.
Retour bi.
Non, demuñu, ñu ngi fi.
Lan moo tax nga làqatu woon ñëw andi affiche bu rëy?
Waaw, mais noonu la. Lamb du ëmb day wasin.
Waaw.
Noonu la demee.
Mais yaa ngi waajal.
Waaw, incha Allah, waa pare na.
Ah, barki dem.
Yéen la ñuy laaj ndax pare ngeen.
Ok, ñun pare nañ. Barki dem nga taxawal Mor Yekini ak ki mooy Malam Ñaane tamit.
Si même combat bi la, mooy combat spécial bi.
Le premier janvier noo gisee?
Waaw, le premier janvier journée bu mag la boo xam ne dina rester si analu làmb. Waaw, ñu koy waaj di wax amateur yëpp waaj ko, supporters yi yëpp ñëw si jàmm ak fair play.
Noo gisee combat bi?
Waaw, combat bu neex lay doon parce que ñaari mbër la yoo xamante ne def nañ seeni preuve. Balla Gaye kenn du ko laajte, Boy Niang tamit bokk na si ndaw yu gën a def seen preuve tey. Donc combat bu neex lay doon incha Allah.
May wax amateur yi.
Mais ñu ñëw rek teel a ñëw sañse ba rafet indi jàmm. Waaw, c'est la lutte qui gagne.
Maa lay jege.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier. Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet.
Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.